Kon tey fi ne bu ñu doon laaj tey yoonu Sëñ Tuubaa bi wala liggéeyu Sëñ Tuubaa bii bi ko Sëñ Tuubaa engagé ngir war koo jëf, jihaad jooju ban benn nit ñi xamul, dañ naan benn ruu desu ci. Waaye ruu gi ci des tey, bu ñu la laajoon ne la gan ruu moo ci des, neel ruug Sëñ Bousso bi moo ci des. Ndax ruug Sëñ Bousso bi googu jaayanteeg Seexul Xadim ngir mën a dem liggéey moo tax mu nangoo faatu. Bi mu waxee loolu Seexul Xadim, tawat ji ko dal daana ko dal, bàqoog saaw moo ko daan faj. Loolu yi niru ko signal ni ci àll bi tudd ak saaw, te dëggam nga jigéen ñi daan ko léttoo di ko xàjje seeni bopp ba rab bu amagut. Kooku mooy saaw. Bàq googu moo daan faj Sëñ Bousso bi saa bu ko saa dal, da koo amoon ci biir këram, fu mu ko dalee mu jëfandikoo. Waaye bi mu waxantee ak Seexul Xadim wax ji, wax nañ ne bàqu saaw googu ñii ne nañ daa réer, ñii ne daa lakk, waaye lu mën a xew daal amatul ci kër gi moom. Bi ko tawat ji dikkalee it, dem nañ ci àll ba, njabootam dem nañ àll ba rëbbi ak saaw ba am ko, andiwaat ko jox ko, ne ko: "Ah, sëñ bi kat am nañ bàqu saaw, mi ngi nii." Sëñ Bousso bi tontu leen ne leen: "Xamoon naa sama bàqu saaw ga na ma ko amee woon man, waaye yéen nag seen bàqu saaw xaw ma."